Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi laaj lu aju ci li ñu tudde maarifa billahi mooy lan ak xëy na yan melo lañ koy xàmmee, ak ndax dafa am ay awraad yoo xam ne moo ci tax àgg wala yu demee noonu. Loolu de li ma ci mën a wax rek mooy jëmmi maarifa moom nit Yàlla yi dañ koy wax, jublu ci nag al ubudiyatul kaamila ak li ñuy tudde nihayatu tawxid ci ñoom. Mooy xam-xam la boo xam ne Yàlla da koy sotti ci xolub jaam bi ginnaaw bu mu sellee te set. Loolee nag suñu borom daa mel ne ñi mu wax ne ñoom la ko jox feeñ na ci alquran, wattaqullaha wa yuallimukumullahu. Taqwa moo ko jiitu. Ragal Yàlla nag borom xam-xam yi wax nañ ci ba tàyyi, la ci jiitu mooy bàyyi mboolem tere yi tey jëf mboolem digal yi sa kem kattan, def li ñuy wax taxliya, mooy génn ci mboolem jikko yu bon yi nga fexe ba raxas ko sa xol, dugal ci mboolem jikko yu baax yi, te mooy taxliya, te jël lii doog a am, te mooy sun borom sotti ci leeram goo xam ni mooy li Yonent bi doon wax ne ittaqu firasatal mumini fa innahu yanduru bi nuurillah. Xol boo xam ne nag xol mook bët yi rek a yem, ni bët di gisee noonu la xol di gisee. Bët bu fattoo mbaa mu wànnent mbaa mu am jeneen jàngoro wala mu gumba, xam nga du mën a gis dara, donte leeru jant baa ngi fi itam di leeral. Lu mu gis-gis itam bu fi leeru jant bi nekkul du tax mu gis dara. Xol it noonu la, moom day fattu di gumba ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Bu fekkee yaa ngi xalaat ci loo xam ne lu ñu sib la, loolu mooy fatt xol. Bu fekkee yaa ngi xalaat ci loo xam ne lu xaraam la, loolu mooy def maanaam booy xalaat. Kon Sëñ Tuubaa dafa xam ne booy xalaat ci lu amul njariñ bokk, loolu mooy fattu xol, mooy fatt sa xol. Booy xalaat ci loo xam lu ñu sib la moom, loolu mooy jur wànnent ci xol. Booy xalaat nag ci loo xam ne lu xaraam la moom, nga di ci def sa xel, loolu moom mooy jur gumba ci xol. Kon xol bu set bu ragal Yàlla, tey jëf mboolem santaane yi, tey bàyyi tere yi, te Yàlla rek a tax, bañ a gis boppam ci lenn, mboolem jikko yu bon yi nga xam ne mooy jikko yi, jikko maanaam feebari xol yi, yooyu yëpp nga set ca wecc. Bu amee suñu borom da cay sotti leeru boppam koo xam ni moo koy jural mu mën a xam nag dëgg-dëgg Yàlla, maanaam mooy maanaam jëmmi suñu borom ak ni mu nekk kenn, ak meloom yi ak turam yu sell ya. Imaamul Xasaali wax na ci lu bare bare, wax ne nit ki day àgg ci mboolem yi nga xam ne ay kumpa la ci mbiru yowmal xiyaam ak yu demee noonu, yooyu day leer ci moom nañ ñi nañ ñi nañ. Suñu borom dana ko gëm-gëm goo xam ni bu mu àdduna sépp maasoon wedd Yàlla du tax du tee moom mu gëm Yàlla. Kon wenn melo yi koy maye muy taqwa, suñu borom leeral na ko. Beneen melo bi mooy ubudiya, mooy fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Waaw, ubudiya moo jiitu, ataynaahu rahmatan doog caa topp, allamnaahu min ladunna ilman doog caa topp. Maanaam ubudiya mooy ak njaam gu sell goo xam ni dara rax ko, nga xam ne yow doo yëg ci sa bopp dara, da ngay gis ne yow ku torox nga, ku ñàkk solo nga, ku doyadi nga, ku réer nga, ku lott nga. Xeet yooyu mooy melooy ubudiya. Loolu nag boo gisee ne yow maanaam xamoo ci sa bopp dara, ku sàggan nga, ku ñàkk solo nga, xam ne gisu te loolu da nga koy dund. Waxuñu nag nga di ko wax waxi nii rek ngir maanaam am na ñoo xam dañ ko waxi bëgg ñu tàggee leen ci wala yu demoon noonu. Loolu nag waxuñu ko, mooy nga dund ko ba nga xam loolu da nga koy yëg moom, nga xam ne ku lay wax leneen sax ci yow danga loolu da nga yaakaar ne waa ji daa xamut wala bokk daa umpale, waaye da nga jàpp ne kii moom lii mu lay wax moom nekkul ci yow. Xaala boobu nag ko ci àgg, loolu ñu tuddee ubudiya. Loolu nag foofu yi suñ borom mooy jëmm ji ak ay meloom yu bon yëpp da leen di rey rek, ak bakkanam da koy rey. Loolu nag moo koy jural li suñ borom waxoon ci aaya beneen ba ne awa man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Nuur boobu nag mu indi nga xam mbir yi mu tëdde yu bare bari leer la ci li ñuy wax yowmal xiyaam, ci mbirum àjjana ak sawara ak nga xam da ngay mel ne ku jandoog yooyee noone ci Ni mu feeñe woon ci xadisu Xaarisata, Seydina Xaarisa mi ngoog. Kon loolu ci gàttal gi mooy liñ ci mën a wax. Waaw, mooy liñ ci mën a wax. Waaw, Yàlla nag deesul xam léppam moom, waaye des am lu ñu xam ci moom. Waaw, léegi nag àgg ci xam liñ war, liñ mën a xam ci suñ borom rek ci ay kamal min kamalihi al muqaddasi an il xuduudi, maanaam ci matuk suñ borom gi nga xam dafa sell waris nag ay xuduud, ay xadd mooy limite ak fu mu yem. Wata maanaam te loolu xamaluk suñ borom la, nga xam ne suñ borom moo la ko xamal, mu jaare ci xam-xami sariya yi ak beneen xam-xamu batin boo xam nag dala koy sottil ci sa xol yu demee noonu daal, ak it taxaquq ci adab, maanaam teggin yi yàlla ci suñu borom nga di ko jëfandikoo ba mu sax ci yow. Loolu muy mayee sa digg sa borom ratax. Nit ki daal fu mu gën a jege Yàlla, lu mu gën a jege Yàlla rek gën a xam suñu borom. Te loolu mooy li suñu borom wax ne innama yaxsha Allaha min ibadihil ulamaau. Waaw, ragal Yàlla dëgg-dëgg, li ñuy wax xashiya bu matee moo indi da nga xam maanaam gëm Yàlla gu wér ne suñu borom am na te kenn la ak yu demee noonu. Gëm googu nag nit dañ cee wute moo tax. Waaw, gis nga suñu borom wax ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi. Waaw, Yàlla ni mu xamee jëmmam ja seede ne moom kese mooy Yàlla. Malaayka itam shuhud boobu ñu am ko mooy gis amuk suñu borom nga xam ne moom kese mooy Yàlla. Borom xam-xam itam ak nit Yàlla yi am na ci ñoo xam ne dañ xaw a am xam-xamu xam ne Yàlla kese kese mooy Yàlla ci dut benn argument nag, ak donte amuñu benn dalil ci wujudillahi subhanahu wa taala. Mi nga loolu daal mooy liñ ci mën a wax. Kii dox jëm ci Yàlla daal day doxe ñaari tànk, mooy ragal Yàlla ak yaakaar. Loolu nag léeg-léeg moo koy jural ñaari xaal, xaalu qabd ak xaalu bast. Waaw, lu mu gën a jege Yàlla nag ñaari xaal yi day soppiku, dañuy wax xaalu xëyba ak uns. Waaw, ci njëlbeen gi day doxe inni daahibun ila rabbi sayahdini, bu jegee suñu borom nag di amee maanaam inna ma'i rabbi sayahdini. Waaw, mi ngoog bu ko Yàlla nag suñu borom xëccalee boppam, bu nag day dox ci kattanu suñu borom nga xam ne moom doxatul ci wàllu boobu, donte ñëpp ci kattanu suñu borom la ñuy doxee, waaye ba day dox doxu billahi subhanahu wa taala. Loolu nag waxin la yoo xam ne gaa yi dañ koy wax, waaye lañ ci jublu lépp lu wér la te dëppoog pas-pas yi gën a leer ci jullit ñi. Waaw, maanaam loolu moo la ñu tudde léeg-léeg fanaaw. Su demee ba dul siwaat nag am na ñu di ko tuddee baqaaw, nga xam ne moom ànd nag sagoom di dox sayru anillahi taarufan wa tasarrufan, mooy wa ma faaltuhu an amri, nga xam ne la muy jëf lépp maanaam ci ndigalu suñu borom la ko defee. Ndigal loolu it am na ñu ko xàmmee ñoom, mën nañ ko jële ci alxuraan, mën nañ ko jële ci seen sëriñ ak yu demee noonu daal. Loolu nag day aaji moom it mu am ndono ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndono loo xam ni ndonol jikko lay doon, maanaam jikko bokk na ci melo yi ñuy xàmmee nitu Yàlla. Ku la gën a rafet jikko rek moo la gën a jege Yàlla. Suñ borom bi mu tagg yonente bi wa innaka la ala xuluqin azim. Aywa, muy dem yooyu daal mooy yiñ ci mën a wax, waaye loolu du lu nit mën a wax ni ba mu leer ci li ma yaakaar moom. Yéen nit Yàlla yi nga wax ne tasawuf moom ña kii la, mbiru mos la. Man daaqa arafa wa man arafa taraf wa man lam yaduq in xaraf, loolu la gaa ñi wax. Kon yal na Yàlla defal tawfeex yi mën a dox. Maanaam am li gën a wóor nag mooy di jëfe ndigali rek, di nekk ci sariya sa kem kàttan, di bàyyi tere yi, jéem a làmbo ak ragal Yàlla, te li ngay def lépp Yàlla kese kese tax. Waaw, ngay bañ a def ngir leneen lu may suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu bu yàggee Yàlla ci boppam mën na laa tànnal boppam, ndax suñu borom am na ñaari anam yu muy tànne. Wax ne allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunibu. Am na ñoo xam ne moo leen di xëccal boppam, yajtabi ilayhi man yashaa, yahdi ilayhi man yunib mooy ñi nga xam ne ñu góorgóorlu bam defal leen tawfeex yi, may leen ñu jege ko, jegeel leen boppam. Waa nag am leen di xamal ci ay xeeti xam-xam ak cofeel gam leen, maanaam bëgg gam leen di bëgg moo leen jural loolu lépp.
Li yonent bi wax ci xadis qudsi bu wér boobu ne fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha. Waaw, bu ma jaam bi bu dee góorgóorlu, li ma gën a bëgg ci moom mu def ko mooy farata yi. Waaye bu weesoo nag di def ay naafila, naafila yooyu mooy maye Yàlla bëgg la. Bu la Yàlla bëggee nag day nekk sab dégg, nekk sab gis, comme noonu ma ko waxee. Loolu nag am na prix yu bare bari ci nit Yàlla yi wax, waaye li gën a waral mooy def santaane yi ba keroog ak sàmm teggin sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg mbindeef yi, ba keroog ngay am tawfeexi nag. Xadis boobu nga wax nag moom wérul ci xadis maanaam, waaye maanaam wér na. Taarifuuni yaakaar naa xabla an taabuduni fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Loolu xadis du xadis bu am, waaye nag maanaam wér na, ndax suñu borom moom mëne su ko jaamu te xamuñu. Maanaam ñaari xam-xam moo am: ilmu billahi mooy xam at, ak ilmu bi ahkaamillahi, xam atte Yàlla yi mooy xam sariya, mooy nan la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu mënta ñàkk, mooy li jiitu moom, ba keroog ngay nag mën a am tuuti ci xam-xam ci jëmmi suñu borom bi ak meloom yu sell ya ak jikkoom. Sax jikko am suñu borom am na dañu tuddee ay axlaaq, mooy raxma ak yu demee noonu, sifaat yi laa bëgg a wax, melo yu suñu borom yi ak turam boog yu sell ya, subhanahu wa taala. Wallahu taala alaalimu subhanahu wa taala.